Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme ni ko daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo ak yéen ci weeru koor wi yépp, saa yu waxtu wi jotee mu indi leen tomb bu am solo di ko nafarante ak yéen. Tey jii nag ñu indi leen tomb bu ama am solo boo xam ni lu jëm la ci wàllu doomu aadama la, te bokk ci li gën a am solo ci dunduk nit ñi, ndax jeexital gu muy jeexital ci dunduk nit ñépp, te mooy alxayaatu asawjiya xuquuqun wa waajibaat, àq ak warteef yi nga xam ni moo am ci néegu sëy. Néegu sëy nag buñ ko waxee, mënees naa jàpp ni bokk na ci li gën a am solo ci dunduk nit ñi, rawatina ci jamono yii, ndax day feeñ ci waxtaan yi, day feeñ ci mënees naa wax sax ne bari na jafe-jafe yu nga xam ne mooy am ci diggante nit ñi. Bokk na ci yi koy waral yi ci ëpp doole ci néegu sëy lay bawoo. Boo demee ci biir tribunal yi nga xam ne fa la ñuy àttee it, bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy di ko yóbbu foofu, néegu sëy it bokk na ci. Kon te daanaka mees naa wax ni kenn mucc ci, ndax ku dencul yaa ngi waaj a denc wala ngay denclu, wala li la wërit nga am ci ku denc, moo xam ku góor la wala ku jigéen, nga koy lijjanti wala yu ni mel. Kon yaakaar naa ni tem la boo xam ni neewaa na nga gis ku ci mucc, te bariwaa na it koo xam ni mi ngi nekk ci néegu sëy, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki, mi ngi jël ak jàmbur te waru koo jël. Bariwaa na koo xam ni it ña ngi koy teg loo xam ni jàpp na ni warteefam la te du warteefam. Ñaar yëpp kon da ciy am. Moo tax mu nekk tomb boo xam ni tomb bu am solo la, ñu war koo teewlu. Ñu jox ko koo xam ne nag Sëriñ Ahmad Samb, moom kenn du leen wax moom mooy kan, ndax yàgg ngeen koo xam ak daayiratu Muxaddamatul Xidma ci mbooleem waxtaan yu ñuy amal, waaye rawatina ci weeru tëdd wi nga xam ne moom lañ nekk, muy weeru koor wi. Yàgg ngeen ko gis muy amal fii ci jotaay yi waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom lañ fi def. Waxtaan wi nag danañu ko tënkal ci ñaari tomb rek, mooy àq yi nga xam ni soxna si ameel na ko jëkkëram ak yi nga xam ni ku góor ki ameel na ko soxnaam. Ñaar yooyu rek la ko fas yéene tënk bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex, ñu maase ko déglu te suñu borom may ñu dégg ak topp. Kon sëriñ bi, bismillah.
Taala wa barakaatu. Gannaaw bun sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen dokkeel it ci weeru tedd bi nga xam ne ñu ngi ci. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal nu lim ci dige min maxfiratin wa rahmatin wa itqin min annaar. Di ndokkeel cheikhina Cheikh Mahamadul Muntaxa al Xalifa, Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi te yeggale yéenam yéeg mébétam yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko moom. Di sant ak ndokkeel nag mbooloo mu tedd bi nga xam ne kenn sikkiwut ne Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, te ñu ngi koy liggéeyal ci lim gën a bëgg ak fi mu ko gën a bëggee, muy barabam bi ak dëkkam bi, te ñooy daayiratu Muxaddamatul Xidma. Xam ne ay ati at ñuy taxawee lu mel nii, ay ati at ñuy jooxe jooxin yu rafet yoo xam ne luy dundal lislaam la, luy dundal yoon wi la, waaye luy sagal sëriñ bi it la. Rawatina nag ñu di ko defee fii ci keppaaram moom sëriñ bi, nafaana allahu bi barakaati. Ñu leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen sant ci boole gi ñuy boole ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak ñi mu àndal ñëpp. Di wax ne rek ni ko Sëriñ Fallu Mbàkke waxe ci ubbite gi, ubbi ku rafet gi, noonu rek lañ ko fas yéene insha Allah taala jéem a ànd ak yéen. Mu doon bunt yoo xam ne xëy na nafaraat lay doon ci ñu bari, ndax ñu bari miin nañ ko, waaye mën naa doon ak fàttalente it suñ diggante, waaye dana mën a doon tamit ay joyanti ci ñenn ñi. Kon lu mën di doon rek njariñ la ci kaw njariñ. Yàlla subhaanahu wa taala ci coobareem la def doomu aadama di kuutaayam ci kaw suuf, ci def lim war a def moom doomu aadama ci déggal Yàlla ci kaw suuf. Yàlla subhaanahu wa taala wàcc ko ci kaw suuf te jaare ko ci Seydina Aadama alayhi salaam ak soxna Xawa mi nga xam ne moom la ko boolee loon. Ñu wàcc ci àdduna di meññ ñépp. Subhaanahu wa taala di ko wax ci alquran ne: yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu allaha alladi tasaaluuna bihi wal arxam inna allaha kaana alaykum raqiba. Yéen nit ñi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne moom moo ko soob. Li ngeen di bari bari bari, lu ngeen néew néew, mu jële leen ci ñaari nit rek, muy Aadama ak Xawa. Kon Aadama ak Xawa mooy cosaanal doomu aadama ci kaw suuf. Yàlla subhaanahu wa taala soqi mboolem luy doomu aadama teg ko ci kaw suuf. Fonk gu Yàlla fonk doomu aadama nag moo tax mu jaarale leen ci Aadama ak Xawa, ñu yokk ndànk-ndànk, ñu yokk ndànk-ndànk ba fi ñu àgg ñu àgg fa. Teraanga ji Yàlla subhaanahu wa taala teral doomu aadama ak segg gum koy segg ak wutale gum ko wutale bàyyi mi moo tax ni muy tasaaroo ci kaw suuf ak ni muy yokkoo ci kaw suuf, mu jaarale ko ci ñaar rek, muy Aadam ak Xawa. Xam ne moo wax ne: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Lim bindi lépp, doomu aadama ji la ci gën a fonk, moom la ci gën a yëkkati, teg ko ci kaw yi ci kaw yépp, yi ci des yépp ci kaw suuf. Kon doomu aadama mi ngi jóge ci Aadama ak Xawa. Aadama ak Xawa moom mu jóge nag, nga xam ne diggante bu yàgg la, di yokku, di yokku, di tasaaroo, di tasaaroo ba fi mu agsi. Waaye loolu ñooñu rek ñooy cosaan li. Fekk Aadama bi nekkee ci kaw ci àjjana, Yàlla subhaanahu wa taala jàppandal ko lépp lu mu soxla mu man koo jariñoo ci ay xéewal, te àjjana xéewali kese la, nooflaayu kese la, jàmmi kese la. Waaye mu meloon ne nag Aadama am na lu mu manqué woon ba mu fa nekkee moom dong te Xawa ñëwagut. Yàlla subhaanahu wa taala ci ni mu xamee azalan, mu daal di koy sàkkal Xawa ngir mu mën ko wéttali ci biir àjjana. Kon wéttal foofu la tàmbalee, muy wéttalug ruu di wéttalug yaram ci diggante Aadama ak Xawa.
Foofee la soqi ko nag. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu leen wàccee ci kaw suuf tamit, mu digal leen ñuy dencante, ndax dencante moo mën a tax ñu yokku, mooy ñoo mën a tax it ñu tasaaroo ci kaw suuf, te noonu la ko Yàlla subhaanahu wa taala bëggee. Kon àndub soxna ak góor, jigéen ak góor, foofa la tàmbalee ca kaw ci fi azaliyatillahi subhaanahu wa taala. Waaye ànd bi nag mu doon ànd boo xam ne dencante moo koy waral, dencante boo xam ne day set, day laab, dees koy xam, dees koy nangu ci tëral yi ñi nga xam ne moom la ko lislaam tërale. Waaye du doon rek fawda noonu, lu amut luñ tënk wala luñ tegut ci aw yoon, déedéet. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg a tànn doomu aadama mu jaar ci jaarin woo xam ne wu sell la. Loolu tax mu daal di wàcc diine, tàmbalee ci aadama alayhi salaam, diine wàcc ci aadama, di ko xamal diggante góor ak jigéen kon nan lañ war a ànde ba tax njaboot gu sell mën ca am, ba tax mu mën a yaatu ba mën a yaatu ba mën a yaatu ba agsi fi mu agsi. Kon diggante la, diggante boo xam ne pës moo koy waral. Kenn ku nekk day am dëggu ci sa moroom, kenn ku nekk sa moroom. Yàlla subhaanahu wa taala wane ne ànd bi jigéen di ànd ak góor muy sëy, loolu kiimtaan la ci kiimaan Yàlla yi moom Yàlla. Wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, bokk na ci kiimaan moom Yàlla mu bindal leen ci seen jëmm nit, ay nit comme yéen ñu doon seeni soxna, ay nit comme yéen ñu doon seeni borom kër, min anfusikum. Li tax mooy nu mu tuddati, kenn ku ne mën a wetti li moroom, li taskunu ilayha, ngir yow góor gi nga mën a am ak dal ci moom. Waxul li taskunu fiha, waaye li taskunu ilayha, nga xam ne dalug yaram, dalug ruu, dalug kër-kër yépp danga koy mën a jëli ci soxna si. Wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Waaye nag loola balaa mën a am tamit, mbëggeel gi ak cofeel gi ak yërëmaanante gi dafa am ci seen diggante. Loola nag Yàlla subhaanahu wa taala moo koy def. Mu ne nag ku xalaat xalam diggante ànd gi Yàlla subhaanahu wa taala daganal góor ñi ak jigéen ñi ñuy dencante, nee na ku ci xalaat da nga mën a nangu kàttanu Yàlla, da nga mën a nangu tamit séddale Yàlla ne moo xam lépp, ndax gis nga lim jur lépp bu amul woon loola doomu aadama yi niñ toll ci kaw suuf, te li Yàlla subhaanahu wa taala bëgg ñu def ko ci kaw suuf it doomu aadama moo koy mën a def. Waaye xam nga ni malaayika mënu ko, jinne mënu ko, doomu aadama rek moo ko mën a wuutu ci kaw suuf di def ndigal Yàlla yi, di ko tere ba tere mi ñu di ko bàyyi. Kon mawadda boobu ak raxma boobu ak sakina boobu ak sakan boobu mooy cosaanal dencante ci lislaam. Kenn ku nekk nag def ko ci sa xol, moom jigéen ji góor gi def ko ci sam xel te di ko doxee, nga xam ne yéene ju rafet rek nga ci mën a am. Bi loolu amee nag lislaam tënk ay yëf, tënk ay shurut, ay charte, rëdd ay bind yoo xam ne danaan góor gi nii la war a doxe, jigéen ji nii la war a doxe, ngir ñoom seenu nekk mën a doon nekk gu neex, nekk gu dal, nekk gu am yërmande, waaye ngir seenu nekk tamit mën a yàgg te sax. Kon kenn ku nekk Yàlla subhaanahu wa taala da koy rëddal fi mu war a féete moroomam ak fi mu war a taxaw moroomam ak fi ko moroomam war a taxaw. Ndax xalaqa zakara wal unsa li ci sunu Boroom taala wax, bind naa góor bënd jigéen. Kon jigéen day am loo xam ne moom la war a mën a taxawe lu góor mënta taxawe, jigéen góor it day am lu mën a taxawe loo xam ne jigéen mënu koo taxawe. Ñoom ñaar ñu motti lente, waaye buñ motti lente woon kenn wenn xeet bi rek day daw. Waaye motti lente gi ñuy motti lente nag moo tax Yàlla subhaanahu wa taala def leen ñaar ñu bokkut, kenn ku nekk am na loo xam ne sa moroom manqué na ko nga di ko mottali, am na loo xam ne it sa moroom mënu ko nga mën koo man. Bu ko defee société day daal di mën a am, dëkk bi day daal di mën a sotti, réew day daal di mën a sotti, continent yi mën a sotti ci àdduna bépp. Kon Yàlla noonu la ko tënkee. Bi mu ko tënkee noonu nag mu ne soxna yi ak Boroom kër, seeni boroom kër tamit, buñ demee ba sëy war a am, ñu war leen a mayante, kenn ku nekk na seet moroom, na tànn. Di leen tànn ñi ngeen di àndal, tànn ñi ngeen di àndal, te tànn ba nag la ci ëpp solo mooy ku am diine, ku yaru, ku am diine. Ndax na ngeen tànn, sallallahu alayhi wa sallam neewoon na fi ngeen di dugg ci ab sëy na ngeen koy tànn di ko seet. Seen njaboot gi ngeen di dugal ci sëy it na ngeen seet fa ngeen leen di dugal. Loola lam bëgg, day bëgg lay génne ca sëy ba, njaboot ga cay jóge doon njaboot gu baax goo xam ne gu tekki lay doon, goo xam ne gu diine lay doon. Ndax xam ngeen ne loo bëgg am meññetam mu baax da nga koy tànnal aw jiwu, waaye boo tànnut jiwu loo for rek jël, kon la cay juddoo di njaboot, meññet ma cay juboo di njaboot mën naa bañ a mel ne ni. Loo tax it sallallahu alayhi wasallam daan wax ne taxayyaru li nutfikum fa ankihu al akifaa wa ankihu ilayhim. Na ngeen xool ñi ngeen di denc ak ñi ngeen di dencal. Loola lañ ci jublu rek moo di ne la cay jóge doon njaboot gu barkeel. Ñaareel ba it ñoom ñu mën a déggoo ba mën a nekk, seenu dund du doon sawara ak caas, waaye day doon dund goo xam ne dund gu dal la ngi tax Yàlla subhanahu wa taala boole leen. Kon lam la bàyyi loo xel yow soxna si wala yow góor gi wut, yow góor gi nga xam ne yaa aadatan yaay jóg di wuti, na nga xam ne ki mat a ut ak ki mat a yittewoo mooy ki nga xam ne ku am diine la, ku ragal Yàlla la. Waaye xoy-xoy ji bu mu la ca yóbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu waxoon na ne moytandiku leen naataang sën. Bu ngeen dee wuti soxna moytandiku leen naataange ak sën. Ñu ne ko luy naataange ak sën? Mu ne mooy jigéen ju taaru te yor jikko ju bon, sallallahu alayhi wa sallam. Kon fexe ba tànn ki nga xam ne moom ngay àndal, loolu tamit lislaam da cee soññe bu baax, ndax jiw wi bu baaxut, jiw wi setut, jiw wi melut na mu war a mel, boobaa la ciy jógee mën naa bañ a mel na mu war a bañ a mel. Kon jigéen a ngoog, góor a ngoog, Yàlla daganal na ñu ànd, mboolem daganin wu ànd wu dëgganut nag wala àndin wu dëgganut nag, Yàlla subhanahu wa taala dindi ko. Loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee kii yu baree baree bari, dencin yu baree baree bari yi nga xam ne bi lislaam ñëwagut gaaña dañ ko daan dencente, mu ne dencente yooyu dëgganut, teg dencin yi nga xam ne moo dagan te fuqaha yi sonn ci lool, leeral ko lool, jàngale ko lool. Kon loolu lépp mi ngi dellu ci li ma leen di wax rek, tànn aw jiwu. Tànn googu ñu la wax nag firiwul ne dana taxa daje toujours la nga bëgg. Léeg-léeg nit tànn ba sonn dajeeg dara, yaakaar ne lim doon tànn noonu la war a mel, mu ñëw doon safaan ba, day am. Loolu day tegte leen Yàlla subhanahu wa taala rek dalaa doxloo ci sabab yi, waaye nag am na loo xam ne moo ko téyel boppam. Moom moo xam tey, moo xam ëllëg, moo xam li baax ci yow, moo xam li gën ci yow. Ba tax na mën ngaa tànn ba sonn dajeeg dara, jàpp ne li nga dajal noona la, ndeke wóote du noona. Loolu day am lu baree bare bari. Looloo tax naar yi dañuy léeb, égyptiens yi dañuy wax naan algawaazu xismatun wa nasib. Égyptiens yi dañuy wax loolu, dañ naan denc moom sens la akub cër rek, kenn ku nekk sab cër ngay mën a dajal. Waaye loolu la muy tekki rek mooy ne Yàlla subhanahu wa taala lépp ci lu xam la nekk, waaye du tee ne yow it nga jéem a baax a baax a baax. Kon bu Yàlla dogalee ab sëy am ci diggante ñaari yooyu dencante yi, góor gi ñu may ko, am na lu ko war, ay war-war yu bari yoo xam ne moom góor gi moo ko war a taxawee. Bu ko taxawut rek seen diggante ci kër gi dana sooxe, te sooxe googu day feeñ ci famille bi, day feeñ ci société bi, day feeñ ci réew mi, day feeñ ci réew yu bari. Looloo tax lislaam di sonne ak di soññee boroom kër bi lam war a taxawee mu taxawee ko, kazalika tamit soxna si lim war a taxawee mu taxawee ko. Kon bu Mayee ba soxna sëriñ bi génne li muy dëgërale sëy bi te ngeen xam ko ci muy as-sadaaqa di can, loolu moom moo ko war a joxe, waaye jigéen ji waru koo joxe. Kon foofu rek lay daal di tàmbalee ay warteefam, benn mu joxe ko ba mat, wala mu joxe ca dara, wala mu warlu ko, waaye mënta ñàkk te moom góor gi rek moo koy mën a joxe. Kadalika noonu tamit fi soxna si war a dëkk, muy kër wala néeg, boroom kër bi moo ko war a fàggu, moo ko wut, war a wut. Kadalika bu ñëwee ba ci kër gi tamit, ni mu fi war a dunde ak yim fiy soxla, loolu boroom kër gi moo ko war a wut, moo ko war a fàggu. Ni mu fiy nekkee ak moom tamit ci aw nekkin, loolu tamit boroom kër bi da ko war a bàyyi xel bu baax, xam ne moo ci jiitu nekkin wu rafet. Kon war na ko dundal, war na ko dëkkal, war na koo dëkkoo it. Ñett yooyu yépp ay àq la yoo xam ne mënta ñàkk te góor gi la war. Dundal gi mi ngi koy teg ci fi dooleem toll. Dëkkal gi tamit dañ ko wax ne ko teg ko fi sa doole toll, waaye mënta ñàkk. Dégg nga Alxuraan di wax ne askinuhunna min ahisu sakantum, seen soxna yi dee leen dëkk fi ngeen dëkk ak dee leen dëkkal fi ngeen dëkk ak ñoom, fi ngeen dëkk dee leen fa dëkkal. Bu fekkee ne yow mën nga ami tabax, tabaxal ko. Bu fekkee ne baraag nga mën a am, baraagal ko. Bu fekkee néegu ñax nga mën a am, defal ko néegu ñax. Waaye fokk rek dëkkuwaay boobu yow la war, waaye duñ la ci ganak ne dëkkuwaay bu mel nangam lay doon force, fi sa doole yam rek nga koy yemale. Ak njaboot tamit bu amee tamit, njaboot ga yaa leen war a yor, yaa leen war a dëkkal, yaa leen war a toppatoo. Bu wér amee fa lillahi alhamdu, bu wéree di amee it yow yaa ko war a faj, yaa war a faj soxna si, yaa war a faj gone yi. Waaye lépp nag mi ngi dellu ci kemtalaayal li la Yàlla subhanahu wa taala baaxee ci sa wërsëg. Loolu tax Alxuraan wax ne wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Kon tomb bi ñu njëkk rek ak bi ci njëkk rek mooy an nafaxa. Nafaxa mooy yor, mën nga koo firee yor. An nafaxa mën nañ koo firee yor bi, lim war a dunde, lim war a sol, toppatoo ko ak faj ko bu wéradee. Kadalika wutal ko fu mu dëkk. Kadalika ak njaboot tamit noonu nga ko war a taxawoo, noonu nga leen war a taxawoo ñoom itam. Kon loolu lañuy wax an nafaqa. Kon yaa war a dundal ci kemtalaayal ni nga ko mane, yaa war a kodd am koddam yow la war, dëkkuwaayam yow la war, faj ak ragal yow la war. Kazalika tamit ak njabootam, yooyu yépp da nga leen ko war a war lool. Loolu tax Alxuraan wax ne li yunfiq zu saatin min saati, boroom kër bu nekk na yore soxnaam kemtulaayal fa dooleem toll. Koo xam ne nag loxoom macha allah jot na gannaawam lool, ay xéewalam bari na, mu yore ko noona, mu bañ a manqué dara, te bu mu dugg ci cadre bu yàq. Lu alalam bari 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 bu mu yàq, na ko yor yoru bu suturlawu rek ak yor bu teraanga, waaye bu mu yàq. Ca kodd ma noona, ca dëkkuwaay ba noona, ca toppatoo yi yépp tamit loolu rek moo ko ci war. Mu ne nag képp koo xam ne nag mënoo loolu moom, li nga mën nga def ko rek. Wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq bima ataahu Allah, mimma ataahu Allah. Koo xam ne nag Yàlla subhaanahu wa taala def na dooleem bariwut noonu, ni toolam ni dooleem toll rek nana tollale ab jëfam, nana tollale ab yorom, nana tollale ab toppatoom ci soxnaam soosu. Waaye li yées te yées daal, nay ak téye sa loxo ak doy doyal, jullit bi saa su nekk lañ ko tere, Waaye fi ñu ko gën a teree mooy ci ki nga xam ne mooy soxnaam si mu war a dundal. Loolu tax Alxuraan di wax feneen ni jullit bi warta doon ku nay, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuq. Waroo nay, doo joxe dara, warul kenn. Waaye fi mu gën a war a dee nag mooy ci sa njaboot, mooy ci sa soxna. Waaye lu sa alal bari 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 tamit bul yàqte, wala tabsutha kullal bast, bul ne sama alal bari na rek ngay pasar pasare ci ni ngay dundale say gone, ni ngay dundale sa njaboot, ni ngay dundale sa soxna. Déedéet, teg ko ci njekk rek, teg ko ci lu jaadu, waaye bul ko jéggi mukk. Kon loolu di yor, di dépasse, di dundal, di nangam nangam, loolu lépp yow boroom kër bi yow moom la war. Bu fekkoon ne soxna si ci boppam da koo mënal boppam it, waru koo defal boppam. Bu la ëppalee alal fuuf tamit dépasse waru ko, bu la ëppalee alal fuuf tamit koddaay waru ko. Lu mu cay def, lu mu mën di doon, da koy coobarewu. Waaye yow yaa war a xëy di karang-karang yi ba indi dépasse, wala karang-karang yi ba xotti, wala di karang-karang yi ba defar néeg boo xam ne ci ngeen mën a nekk. Kon loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko séddalee noonu. Noonu it la war a mën a demee, ndax ginnaaw soxna si daa am rôle bu mu war a suyee ci biir kër gi, moo war a toppatoo kër gi, moo war a lijjanti kër gi, moo war a lijjanti gone yi, bàddali leen, war a yar gone yi. Kooku buñ ko bëggee tegaat ne ko nag li ngay mos, li gone yi mos, liy doxal kër gi yaa ko war a wuti, du sotti. Loo tax ñu partagé masuuliya bi, responsabilité bi, ne ko yow kër gi moom bu fi dara sooxe, sa alali boroom kër bu ci dara sooxe, gone yi bu ci dara sooxe, waaye nag yow góor gi nag yow na nga fexe ba lépp loo xam ne dañ koy soxla ci kër gi rek na nga ko wuti, na nga ko toppatoo noo ko mën a amee ak loo ci am rek indi ko. Kon noonu la Yàlla subhaanahu wa taala séddalee war-war yi ci diggante góor gi ak jigéen ji. Kon bu indee xaalis wala bu indee dépasse, moom soxna si moom moo ko war a saytu, toppatoo ko bañ mën koo jariñoo, ñu mën koo dundee, ñu mën koo lekk. Kon bu fekkee ne Yàlla daa def nag boroom kër bi sun boom nattoo ko, wala bakkanam nattoo ko, wala seytaane, ba am na lu mu mën a yore njaboot gi, am na lu mu mën a yore soxna si, waaye nag dafa nay te liwut, loxo bi du tàllalu soxna si. Kon nan la war a def te du ko jox lu doy? Hind doonoon soxna si Abu Sufyaan. Abu Sufyaan moom ngeen xam, ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa Rasulullah, man day sama waa ji ma nekkal muy Abu Sufyaan da koo taxut a tabe, dafa bëggee, dafa nay, ba tax na lim may jox saa su nekk day manqué, du ma jox dépasse bu mat boo xam ne mën naa ko dunde ma ak sama njaboot. Saa su ne rek day coppati dara jox ma rek, te am na ko, mën na ko. Waaw, ndax mën naa su ma joxatee te lam ma jox muyut doyut, ma dem rocc ko ndànk jël ci alalam loo xam ne danaa ko mën a mottali ba mu doy? Ndax loolu bu ma ko defee am naa ci toor wala bàkkaar dana ju fekk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: déedéet, saa yu la joxatee loo xam ne doyu la, doyutu sa njaboot, man ngaa dem sàkk ci alalam ci noonu nga ko waxe, ci lu la doy, doy sa njaboot, te nga bàyyi xel rek lu jaadu. Boo demee daal lu jaadu, fekkee ne yow boo fekkee ne boo ñëw nga ci porte-monnaie góor gi, man cee jël 1000 francs wala 10 000 wala nangam, nga rocc ko, dana faj sa yitte. Bu fekkee ne bu jëlee 10 000 wala 15 000 dana faj ay soxlaam, dana mën a mottali dépasse bi, dana mën a mottali bëgg-bëgg yi, boobaa loolu rek lay yem. Du dem nag jël ne naa jël 10,000 wala naa jël 20, déedéet. Loo tax salaa salaam ne ko jëlal nag, waaye nag bil maaruf, lu jaadu rek. Kon nga gis ne jël na loo xam ne ni mu ko jële, jëlin bi mu ko jël Moo ku doon jël ci poosub jàmbur lay nuróol rek, waaye bokkuñu mu àtte. Jëlam wii, jëliinam wii moom daganal nañ ko ko, ndax dañ koo war a jox te joxuñu ko, dañ ko war a taxaw te taxawuñu ko. Waaye keneen ku defoon loolu nag moom bàkkaar fekk la ca, ñu ne la yow da ngaa bëgg a sàcc alali jàmbur. Kon sallallahu alayhi wasallam da ko ne xudi min maalihi bil ma'ruf maa yakfiika wa yakfi maa yakfiiki wa yakfi banik. Kon mën nga ciy jël loo xam ne dana la doy, dana la doy sa njaboot. Kon dañuy gis ne lislaam ni mu terale jigéen ak ni mu ko wormaale jéggi na dayoo, ndax lépp lu diis rek da ko koo teggil. Xam ngeen ne yorum kër lu diis la, ñi ko yor xam nañ ko, xam nañ ne lu diis la. Loolu mag ñi daan wax ñetti wos woyofut, lu diis la, te boroom kër du tàqalikook moom, waliyaasu billaahi mu gaaw a tàqalikook moom, ndax bu tàqalikook moom rek boo yeexee nag mu jege baqiya de. Moo tax ñetti was lu diis la, te mooy yor kër. Kon bu ko Yàlla teggee lee jigéen teg ko góor, kon loolu teraangay jigéen la, da ko war a yëg bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñaareel ba it, mënee su da toog ci sa kër rek di tëdd ak a jóg, sa dépasse di dox, fokk as coono dana ci am, ay pexe dana ci am, ay dem ak dikk dana ci am, loolu lépp coono la. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala teggil ko jigéen. Kon teg giñ teg góor lépp lu dee ci kër gi moo ko war a rey, moo ko war a wuti, loolu teraangay jigéen la, waaye ab sagam la it, ba tax ne war na koo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te it loolu mooy tax mu mën a féetewoo ci kër gi li ko Yàlla subhaanahu wa taala teg, muy toppatoo kër gi, toppatoo njaboot gi, te moo koy man loola mu defe ko noona. Ndax xam ngeen ne bu dee yërmande, bu dee ñëwent, bu dee toppatoo ay gane ak i ndaw, loolu kenn ku ne xam ne ni jigéen moo ko man. Waaw, mooy ëmb, mooy imbi, mooy dem, mooy dikk, mooy toppatoo. Ba daane nit ne ci këram sax ak soxnaam, bu xale jooyee danaan wool sa woo ko mu ñëw jël doom ji, diw kaa jël sa doom ji, maanaam doom ji de ñoom ñaar ñoo ko bokk, waaye am na côté boo xam ne baay bi mënu ci dara, yaay ji rek moo ko mën a toppatoo, moo ko mën a làddanti. Kon loolu takrimun wa taazizun wa ishrafun lil mara. Waaye bu ko fekkee jigéen ñi defut loolu, xanaa ne naa dem ni ñëpp, góor mën naa wuti am, jigéen mën naa wuti am, mayit naa wuti am, bëgg alal daal di koy dikkal, bëgg àdduna daal di koy dikkal, la mu waroon a toppatoo ci biir kër gi dootu ko toppatoo, kër gi daal di sooxe, jafe-jafe daal di am, te jafe-jafe yooyu digganteem ak moom ak boroom kër mi nga xam ne ñoo nekk rek ci lay daal di tàmbalee, ci lay gën a feeñee, te ñoo ci gën a sonn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne joxe dépasse ak yor kër metti na lool, waaye yéen góor ñi muñ leen ko, te xam ne bépp dërëm boo xam ne danga koo def ci njël, Yàlla subhaanahu wa taala dala koy fayele sarax. Moo nga jëloon ab junni wala 2000 sarax ko nit te Yàlla tax, yool bala ci Yàlla fay moom la lay fayee ci dépasse bi ngay jox soxna si, mu dem dugali li ci ceebu jën ñëw togg ngeen bokk lekk. Kon xanaa loolu dana xaw woyof. Loo tax sallallahu alayhi wasallam ne man anfaqa ala ahlihi wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. Képp koo xam ne yaa ngi toppatoo sa njaboot di leen dundal, dundal googu nga leen di dundal ak dépasse boobu nga leen di jox, moo yoolub sarax ñoo yem ci yow. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tax sarax gis ngeen yiw yu bari yi ci lislaam defal jullit bi, Sëriñ Tuubaa di ko leeral foofu ci Masaalik naan day fekk musiba yu baree bare bari, 70 ndee yu ñaawa ñaaw mën na koo fekk, day tax nit ki gudd fan, day tax nit ki mucc ci balaa. Sarax li ci nekk ci ay yool bari na loolu foofu ci Masaalikul Jinaan, bu ñu delluwaatee nañ ko fa gis. Kon ndeke woote li muy diis diis ak li muy metti metti, Yàlla subhaanahu wa taala defal na ci góor ñi ngëneel lu rëy, te moo di leen ci fay tuyaaba ju rëy rëy, te.
Te bu joxee dépasse bi kat, bu ñëwee du ne waa kër gi añ leen ma toog ba ngeen desal, déedéet, day ànd ak ñoom añ, ànd ak ñoom reer, bu ndékki jotee day ndékki ànd ak ñoom, te teewut Yàlla subhaanahu wa taala fayee ko ci loolu. Kon jigéen naka jekk al islaam da ko teral teraanga ji rëy rëy rëy, doy na sëkk saar wu ne lëmm ci alxuraan muy suuratu nisaa ñu tudde ko jigéen. Saaru góor amut ci alxuraan. Loolu ngëneel lu rëy rëy la nga xam ne ba nëgëni si ñu di ko jàng suuratu nisaa. Yàlla subhaanahu wa taala def ci àtte yu bari yoo xam ne ci jigéen la jëm, lu koy teral ak lu koy sagal rek nag. Yëmu ca, waaye yeneen aay yu bari yi nga xam ne ñoo rot ci alxuraan wala suura yeneen saar yi ci des, mooy suuratu talaax wala suuratu tahrim wala mujaadala wala ahzaab, yooyu yëpp nga xam ne da ciy wax ci jigéen ñi, fenn fu nekk lam cay wax rek teraangay jigéen a nga ca. Benn mu naan góor ñi def leen nii defin woo xam ne day teral jigéen, wala bu leen def lii ndax bu ngeen ko defut, bu ngeen ko defee loolu day wàññi sagub jigéen. Kon loolu teraanga ju rëy la joo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala defal na ko. Kon boo taxawee ci yor soxna si ci wàllu dépasse ba daraam du manqué, am koddam du manqué, dëkkuwaayam du sooxe, am pajam du manqué, yooyu nga xam ne moom la war moom boroom kër gi tam koy defee ni mu ko mënee. Beneen tomb ba ca des nag mooy al muashara bil maaruf, nekkin wi ngay nekkee moom mu doon nekkin woo xam ne nekkin wu rafet la, nekkin wu jekk, nekkin wu jaadu. Ngeen fi nekk di boddante wala ngeen fi nekk di xuloo ko yuuxoonte, déedéet. Waaye na nga xam ne kii dañ la ko indil, jëleel la ko ci ay bokkam, te ci tur Yàlla lañ la ko joxe, ndax bañ la ko jox ñi naan ñi ngi may diw diw ci turu Yàlla, ndax ci bi fardillahi wa sunnati lañuy wax, bi fardillahi wa sunnati rasulihi, ñu ngi ko koy jox ci turu Yàlla ak tëraliinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loola wéyafut, loolu tax subhaanahu wa taala di ko tuddee ni misaaxan xalisa, kóllëre gu dëgër a dëgër la koo xam ne ëpp naa woyofal. Kon buñ la ko joxee nga indi ko ba mu ñëw ci sa kër, mu bàyyi ñépp, bàyyi lépp, nekk ak yow te fas yéenee tënku ci say waaw. Looloo tax alquran ne kon nag wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen nekk ak ñoom ci biir kër gi ci njekk ak nam gën a rafete ak nam gën a taaroo ak nam gën a yelle. Dara jiituwu ca nag mooy nga di ko muñal, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ñi dañ leen a bind ñu mel melokaanu dëng. Melokaanu dëng mooy ni faar mel, xuliqna min dal'in a'waj. Te faarkat nee na kaw ga la féete kaw moo gën a dëng. Mu ne faar nag lu dëng nag bu fekkee ne dangaa dogg ci ne da nga koy jubbanti ba mu tàll ñareet comme ab xeej, damm lay def, déedéet. Kon nag ni ngay def mooy di jéem a jubbanti ndànk-ndànk te xam ne du jub xocc mukk, waaye jubbanti googu ngay def muy dellusiwaat na meloon, loolu Yàlla la ko sant ngir muñ gi nga ci war a muñ. Wala li muy firi mooy dangaa war a muñal soxna si, danga ko war di muñal, di ko jéggal, di ko jëllale, waaye waru leen a yem. Bu ngeen yemoon rek kon du ñëw ci yow. Bu fekkoon ne kenn ku nekk sa soxna yéen a yem jikko, yéen a yoonu baax, yéen a yoonu nangam, yéen a yoonu xel, kon du bàyyi kër baayam di ñëw, yow duñ la ko dénk. Waaye dañ naa la dénk nañ la ko, nga war koo tane, xam ne ni ko Yàlla binde subhaanahu wa taala ci bindiin wi rek wuute na ak ni mu la binde. Am na it yu ko Yàlla mooñaale yoo xam ne wuute na ak yow yi mu la mooñaale. Waaw, gaaw naa jaaxle, gaaw naa mer, gaaw naa tiit, gaaw naa yu baree baree bari. Yow mi nga xam ne nag yaay góor gi nag, yaa ko gën a dëgër, yaa ko ëpp fit, yaa ko gën a mën a dékku, yaa ko gën a mën a nàngam. Kon ñu boole laa moom ne la bu ñëwee kët tane ko te dund ak moom dundin woo xam ne wu rafet lay doon. Ca aaya ba na waxe woon rek, ngir sakkan di mën a am seen diggante, cofeel gi ak yërmaande gi ngeen koy mën a weccente. Loolu moo tax Yàlla subhaanahu wa taala boole la ak moom. Kon alquran wax na ko wa ashiruna bil maaruf, na ngeen di jëflante ñoom, nekkin ak ñoom, dundin ak ñoom dundin wu rafet. Du ñàkk nag am lu la naqari ci moom, amul kenn koo xam ne du ñàkk loo naqari ci sa soxna, waaye nee na Yàlla cay naqari da nga koy muñe Yàlla ca neex. Waaw, Yàlla ca naqari da nga koy muñe Yàlla ca neex.
Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fi xayran kathira. Yàlla ca naqari da nga koy muñee, yàlla ca neex, te boo ko muñee Yàlla subhanahu wa taala mën naa def yooyu yàlla ca naqari, Yàlla fay la ci yoolu bu rëy rëy, Yàlla defal la ca lu baax rek. Lu baax la mën naa doon njaboot boo xam ne ëllëg ci bi dana tax loo naqari woon ci moom nga fàtte ko, Yàlla mën na la caa defal njaboot gu barkeel, njaboot gu am maanaa, njaboot gu lislaam goo xam ne day tax lépp loo xam ne defoon nga ko naqari woon na la ci moom rek mu neex la léegi. Kon nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kon mi la booleeg moom xam na li tax mu boole la ak moom, ba nga ko war a déggal, war koo muñal, wañ koo mar koo bàyyi xel baax a baax. Loo tax mu wax ne bil maaruf. Kon yéen sallallahu alayhi wasallam daana dénkaane, te xam ngeen ne jigéen ñu fonk jigéen ak warmaal ko ak bàyyi ko xel. Xam ngeen ne dénkaane bi ci gën a siiw mooy bi nga xam ne moo def ci xajjatul widaa, ne ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, maa ngi leen di dénk jigéen ñi ngeen bàyyi leen leen xel, ndax ñoom kat dañoo ne ci seeni loxo te ñu jox leen leen ci kóoluteg Yàlla subhaanahu wa taala ak ci kàddu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nag da ngeen leen war a bàyyi xel, da ngeen leen war a téye, da ngeen war a yërëm, sallallahu alayhi wa sallam. Kon fexe ba boo nekkee moom ci biir kër gi say wax di nooy dana ca baax, da nga jubbanti gaa, waaye booy jubbanti it xam da ngay mere. Waaw, liinul xawli dafa am solo lool. Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne wax ju nooy, wax ju nooy jullit bu nekk war na ko jiima tamal boppam ci ñëpp. Wala yéeneel xawla li kulli naasi fa innahu min siyaril akyaasi. Nooyal say wax, wax ju teey ju nooy bokk na ci li nga xam ne dana tax soxna si gën a laa déggal, gën a am ci fel ci yow, yow nga am ci fel ci moom. Kadalika noonu tamit bellil sa kanam, ubbi sa kanam, bañ a doon koo xam ne rek boo ñëwee ci kër gi aw naqar ngay dangay mel da nga indaale naqar wala nga indaale tàngoor, di bëlde, di soow, di ŋaaññaate. Nee na déedéet, na nga xam ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci luy tax xolam sedd, sa xol sedd rek war nga ko def, ndax noonu nga ko bëggee ci moom, noonu nga ko bëggee ci ni nga ko bëggee, ni nga koy bëggee ci yow, noonu nga koy bëggee ci moom. Ñaareel ba di ko dimbali, di ko dimbali ar-ri'aaya al-yasira, di ko toppatoo, ku dimbali léeg-léeg mu mel ne ku wéradi war a dem hôpital, nga war a mën a ànd ak woyofu yóbbu ko hôpital. Boot mën a am muy dem di boot doomam metti, ay nga ànd ak moom jël taxi yóbbu ko, boo demee teg ko ci yoon ba mu fajo nga dil si waat. Am na ñoo xam ne dañuy num tëdd, waaw xale bi sibru na rek mu xëy boot ko, war a dem toppatoo ko ne fa ba tisbaar, wala ñëw defar si añ bi, wala yow yëgoo ci dara. Benn dem nga sa bitig, wala nga dem sa école, wala nga dem sa daara, wala nga dem ci pénc ma jaaxaan. Loolu nag du xusnul muashara wa ashiruuna bil ma'ruf. Am na yoo xam ne war nga ko mën a defal, war ngaa mën a dem ca dëkk ba di ñëw mu ne la ah man de fàtte woon naa tey jii xorom, indaaleel ma xorom, nga indaale ko. Fàtte woon naa soble, nga indaale ko. Loolu ñu bari xalaatuñ ko. Te sallallahu alayhi wa sallam ca wayafam nga ak na mu doon jëflanteeg njabootam nga, yooyu yépp da ko daa def. Da nga daa ñëw fekk ko ci biir kër gi mu toog, aw dàllam xaw a am nu mel mu di ko defaral boppam, ab yéreem am noo xam ne mu di ko defaral boppam. Léeg-léeg mu jóge ca marché ba jëndaale dara indi, jënd mu muusu mango indi wala muusu orange indi. Waaye mel noona rek na sama waaja, loolu kenn du ko def. Nit ki day am lenqenteeg njabootam, am lenqenteeg soxnaam, te xam ne Yàlla la boolewum. Xunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kon boole googu leen Yàlla boole lu mat a bàyyi xel la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fexe bay bellil sa kanam, di diisoog moom, di waxtaan ak moom, toog di waxtaan ak moom, lu ama am solo la. Ndax jafe-jafe yu bare bari yi am ci kër yi ñàkk a waxtaan da koy def. Waaw, boo ñëwee toog fële, kee toog, soxna sa toog fële, wala mu dem ci jigéen ñi toog fële, du ngeen mas a am jataay bu ngeen di toog, déedéet. Waaw, kilifa yu mag yi nga xam ne dañ daan tab ya lool, seen yitte bari lool sax, dañ daan sàkkal seen njabootu kër ak seen soxna yu demee noonu heure boo xam ne ci lay toog ñoom dong, nga xam ne kenn du leen ndax ñuy waxtaan di belli di kaf di ree. Loolu dafa war a am.
Looy bëgg a def, looy bëgg a diisu, looy bëgg a dugg wala looy bëgg a wax, looy bëgg lu mën doon tam am ca xalaat nga diisoo ca ak moom. Waxte jigéen dafa am xalaat, dafa am xalaat ba xam lu cee xalaatam. Waaye jékki-jékki def rek wala jékki-jékki dem rek, dem ba Ndakaaru, jóge Tuubaa dem ba Ndakaaru ne ko maa ngi, mu ne dangaa ñëwagul ba tey, nga ne maa ngi Dakar rek wala maa ngi Bamako wala damaa gont biig Paris. Kenn du ko def, loolu laysa min husnil mu'ashara. Wala nga tukki ba war a delsi ba bis sàngam suba wala gannaaw suba nga ñëw, woowoo ko ne ko bis sàngam damay ñëw la, jékki-jékki ne xoñeet rek wàcce sab taxi la, loolu laysa min husnil mu'ashara. Kon wa aachiruuna bil ma'ruf seen àq la ci ñoom, jullit bu nekk, boroom kër bu nekk da ko war a bàyyi xel baax a baax a baax. Tey rafet njort, rafet njort bokk na ci xusnul mu'ashara, rafet njort, rafet njort ci sa soxna. Waaw, bul ñaaw njort ci moom mukk. Waaw, ndaxte ñaaw njort ci ñépp la ko Yàlla tere, nga jëñ koo jëme ci kenn, rawatina ki nga xam ne mooy sa soxna nga nekk moom biir ko. Waaw, man nga koo fiire nag alxiira, ndaxte loolu ci nu mu tudd, ci sunna la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen fiire waaye bu leen ci ëppal. Ay boo gisoon muy wax téléphone ñaari yoon ñett rek nga num tuddee sa xol jóg, ah yàgg nga gis sa téléphone bi ni koo doon waxal noonu man déedéet. Sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen leen fiire waaye nag bu leen ëppal ci fiire gi, ndaxte bu ngeen ci ëppalee mën naa yàq seenu der ñoom. Waaw, kon laa tukthir alxiirata ala ahlika fa tura bissuui min ajlika, sadaqa rasul sallallahu alayhi wasallam. Kon nooyal wax ja, bellil kanam nga, rafetal maslaama, yooyu mooy xusnul muashara, al muasharatu bil ma'ruf. Kon nag it sallallahu nee na kon nag ëpp naa def ci yow nag ngay gëdd ka saaga nag. Xew léeg-léeg mu xew léeg-léeg nit nu mu tuddati lu tuuti rek moom mu tafaar, waaw, wala fa lu ko neex la ëpp naa def. Sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen saaga, bu leen gëdd, bu leen dóor, bu leen toroxal ci biiru nit, bul yedd ci biiru nit. Bu soxna si defee dara loo xam ne waru koo def, bul ko daal di num tëdd, bu ko daal di fil foofu ci kanamu nit ñi rek, déedéet, baal ba dugg moom ci néeg ne ko ah nangam day doo dofin ni nga waxe tey de wala ni nga defee tey, déedéet. Waaye bul ko yar ci kanamu nit ñi. Wala tahjuruhu fi nnaas la sallallahu alayhi wa sallam wax fil, waaye nag tahjuruhu fil bayt, bu ngeen dee ba ci biir néeg bi wala ba ci biir kër ga, foofa nag mën nga koo jubbanti ne ko ah nangam day waroo ko am. Kon li ñuy tënk foofu rek mooy nga def ko nawle, respecté ko, li nga yéene sa bopp, li nga bëggal sa bopp, ni nga bëgg a jàppe sa bopp, nga jàppe ko noonu rek. Kon xusnul muashara aw al muasharatu bil ma'ruf mën nañ cee jàpp loolu ba tey. Waaye mën nañ cee jàpp laal it yenn comportement yi nga bàyyi ko. Boo nekkee sa soxna, am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna te Yàlla bakkan yóbbu leen ci nu mu tuddati, ñuy def lu du noonu, ñuy am lu ñuy guux wala lu ñu am lu ñuy fóon. Waaw, bu ñu ko defee ba noppi nag, bu ñëwee fee ñëw dóor sax mën nañ koo def wala lu ne mën nañ koo def. Sallallahu alayhi wasallam nee na loolu bokkul ci xusnul muashara, bu ko def mukk, fexeel ba génne sa bopp ci loolu, ndaxte loolu da lay lor ko, lor famille bi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Waaye boo ko defut nee na lu nekk mën naa ñëw ëllëg ci loolu. Na nga xam ne daal wala xunna mislu la si alayhinna bil ma'ruf, li nga am ci àq nga am ko ci moom war la koo defal, yow it moom it noonu la amee ci yow ay àq yoo xam ne noonu nga ko war a defale te doo ci fell dara. Loo tax sallallahu alayhi wasallam daan kaf ak njabootam, waa këram. Gis ngeen hadis boobu wax ne Aïcha di ko nettali ne daa meloon ne am na bis muy rawante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu gone yi def rek naan ku njëkk fee, ñu jógoon fii ne ku njëkk ci sooroor bu mag ba, ñuy dàqante yi demee noonu. Sallallahu alayhi wasallam nee na nag ca njëlbéen ga moom maa ko daan raw, waaye bi ma demee ba nga xamee ne xaw na maa xaw a sant tuuti nag, Xaw a diis. Bu ma rawante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw ma. Bu ma rawee nag ne ma waaw kay, raw yu njëkk ya nga ma daan raw nag, bii tamit maa la raw tey. Kooku foofu li ñu fiy jàngate rek mooy woyof, xool woyof, woyof. Xoolal almasalul a'la kii Yàlla subhanahu wa ta'ala tànn mu gën ci nit ñi, waaye ba noppi di defee noonu. Lim jublu day jàngale, jàngale jublu, day jàngale sallallahu alayhi wasallam. Woyof lay jàngale, woyof ci biiru njabootam, woyof ci ñëpp. Kon noonu la daa def ba wax nañ ne sax léeg-léeg daana dajale soxnaam yi ci genn benn néeg, néeg bi nga xam ne fa la war a féete, mu dajale leen fa. Léeg-léeg mën nañ faa reere di waxtaan ba tëri jot, kenn ku nekk dem sa néeg, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu liñ ciy déggee rek, ñu war caa roye ci woyof, war caa war dégge mën a xajoo jigéen ñi, ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla loolu wax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royteef bi nga xam ne ci ngeen war a jëlee ay bind, ci ngeen war a jàng. Te moom daana def noonu, ku woyofoon la, ku amoon yërmande ci ak njabootam la. Li ma ci jublu mooy ay soxnaam. Kon ñetteelu àq ba mooy maandu wala yemale, maandu, maandu, maandu ci sa soxna. Bu fekkee ay soxna yu ba dangaa yor benn ak ñett ba ñeent, nga maandu ci seen diggante, maandu ci seen col nga boo leen di xottil, kenn ku nekk la ko jot nga koy xottil, seenu dépasse nga maandu ca, seenu toppatoo nga maandu ca, seenu lekk nga maandu ca, loolu jublu wax, seenum panaan it nga maandu ca, waaye bañ caa doxe sa bakkan rek, diw laa gën a déggool, déedéet, da nga gën a déggu diw, ndax xol dana am fu mu gën a jeng, comme ni koy sallallahu alayhi wasallam daan wax naan yow Yàlla bul ma jàppe ci li nga xam ne moomuma ko, ndax loolu te mooy xolam, waaye li nga moom nag muy nga mën cee yemale, nga mën cee maandu, nga maandu ca. Kon al adlu wa taswiyatu baynahuma wa bayna ghayriha min azawjat, bu fekkee daa am ay soxna yu bari, bu du moom, bu dee benn soxna it nga mën caa maandu ci moom rek. Waaye nag waxuñu ci xol bi ak bëgg gi, waaye li nga leen di defal ci col geeg dëkkaay beeg toppatoo beeg yu mel noonu, loolu la jubla wax. Kon loolu ak xam la danga ko war a def. Beneen ba ca des mooy dëkkoo, i'taa'u haqqiha fil firaash, loolu la wolof, loolu la ñuy wax ci wolof dëkkoo, dëkkoo ko. Loolu tamit sañoo jekki-jekki rek abandonné ko, déedéet, wala jekki-jekki rek won ko gannaaw, sañoo ko. Day am lu tax, wahjuruhunna fil madaaji', daa am lu ko war a tax, waaw, day dikk ci kanam. Bu defee lu jaaduwut nga war koo jubbanti, loola bokk na ci jubbantikaay yooyu, waar leen, delloo ci Yàlla, ah yow de wax di Yàlla nangam nangam war nga koo mën a bañ a def de, waaw, ndaxte man de maa ngi góorgóorlu ci yow, maa ngi lay toppatoo, maa ngi nii sa waajur bu baaxoo sa nangam nangam, addis ko addis addis ba mu wañ ba lu la mu doon def dootu ko defati. Ne bu loolu jëriñut nag, wahjuruhunna fil madaaji', te fil madaaji' la wax nag, waxul wahjuruhunna fil bayt de, fil madaaji' ca tër ba, waaw, nga koy won gannaaw, waaw, tongu ko, waaye bu ko tongu ci biir nit ñi, nit ñi sax bu ñu xam ne tongu ko. Sallallahu alayhi alquran loolu la jàngale. Kon nag jox ko àqam ci am ci dëkkoo ko, bu nekkee yeneeni moroomi wujjam tamit, saa yoo ko waree jox àqam jox ko àqam te bañ ko ko xañ, wala ngay farfarloo ci diggante bi, déedéet. Amut ku ma neex rek mooy aaye, déedéet, loolu diine. Waaw, ki war a aaye mooy aaye, waaye ki ma neex rek mooy aaye, déedéet. Loolu la sallallahu alayhi wasallam di tere ne loolu góor sëñu ko. Abdullah ibn Amr mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi ne ko, di ko wax ne ko man de yow dégg naa ne moom bëccëg gi moom woor rek nga dappetoo moom, waaw, guddi gi ngay naafila rek. Si na Amr ibn As daal di xaw a bég nag ne Abdullah ibn Amr ibn As xaw a mel ne lu bég ci loolu, yaakaar ne Yonent bi da ko ci kañ wala mu di ko ci mu ne ah waaw waaw, ah sang bi de noonu rek la demee de.
Bëccëg gi de moom daanaka mos dara moom li ma koy def bariwut ci weer yi. Waaw, guddi gi daanaka du ma laal fenn lal ma, maa ngi ci der bi kurus gi rek. Sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, sa yaram am na àq ci yow, say bët am na àq ci yow, sa soxna am na àq ci yow, kenn ku nekk jox ko lay àqam. Loolu mooy diine. Boo wooree tey bu ëllëgee dogal, boo naafilaa tey bu banaa bu ca banaa ëllëg sa dog tëddal nelaw. Sa soxna it lii àqam ci yow dee ko ko jox, waaye waxuñu rek nu mu tuddati nga indi ko jóge kër baayam ba noppi bëgg a def noonu rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu jàngale mu rëy la moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, ndaxte hunna, waxoon naa ko ci gannaaw, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, suturaal nante gi ay yére, yow yaay ay yére muy say yére. Xoolal taabir boobu rek ci Alxuraan ni mu yéeme. Waaw, yaay yére yi soxna si, soxna si mooy say yére. Ku ci sori moroomam rek mu nekk ci safaan, mu nekk ci tumuraanke. Kon nag bu ko tumuraankeel. Mën nañ caa jël ba tey tamit xaamisan juróom, mën nañ caa jël tamit nëbb secret. Ñaar ñuy dencante dañu war a am secret. Yow nag góor gi yaa ci gën a raw, ndax góor xam nga fi muy dem day bari, li muy wax day bari, ñi muy joteel day bari. Kon kooku moom ngir mu nëbb secret moo gën a war. Waaye fu mu dem ne ah sama soxna si di nangam, ndaw sa di fii ni demati na, defati na nii, defati na naa, yàq ab deram. Rawatina nag bu ngeen demee ba nga xamee ni seen diggante daa jeex, foofu la rawatina moom nga gën a nëbb secret. Kon danga ko war a nëbbal secret ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan nee na ki nga xam ne da nga nekk ak moom mu jeex ci yow nga jeex ci moom, subhaanahu wa taala def ci seen diggante kóllëre gu dëgër dëgër, kooku waroo fecc, waroo tasaare secret, wurta tasaare it secret, waaye yow yaa ci raw. Wa qad afda ba'dum ila ba'd la Alxuraan wax, kenn ku ne jeex na ci moroomam ba noppi. Kon nag wa axadna minkum mithaqan xalisa, te kóllëre gi Yàlla dox ci seen diggante mooy sëy bi, kóllëre googu da ngeen ko war a sàmm te moytandiku di fecci ay kóllëreem wala di tasaare ay secretam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daal jigéen ku mat a wormaal la, wormaal leen ko. Na ngeen xam ne nag ku baax rek mooy wormaal jigéen, ku baax rek mooy teral jigéen. Akrimu nisaa fa wallahi ma akramahunna illa karim. Giñ naa ci Yàlla ne ku baax rek mooy teral jigéen. Waaye nag kenn du doyadal jigéen lu dul ku bon, ku ñàkk solo rek mooy doyadal jigéen. Waaye ku baax day wormaal jigéen, day fonk jigéen, da koy yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ñoom jigéen ñi nag am nañ kàttanug ku baax moom fu ñu ko fekk duñ ko awale yoon. Waaw, ku baax duñ ko awale yoon, waaye ku bon it du leen awale yoon. Waaye ànd ak loolu lépp nag man dama bëgg rek ma nekk kariman, donte ñoom duñ ma awale yoon it naa nekk karim rek, waaye moo nekk la i mukk sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne bu nit ki di góorgóorlu ci ñoom jigéen ñi, seen tabi'a la, di góorgóorlu ci ñoom, di baax, di nangam nangam, di lewet, di kii, duñ la awale yoon. Waaw, dañuy nappaaje di jàll rek na damaa ragal ak damaa nangam nangam, loolu day am bu baax a baax. Waaye bu fekkee ne nag benn waaye boo xam ne moom lu ko neex lay def, bu waree kunta léeg-léeg sax mu bëgg a kuntaa ba, kooku moom dañ koy respecté teg ko fu kawe. Waaye nag loolu baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na déedéet, kooku bul nekk la im, kun kariman wala takun la iman. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mën nañ caa jàpp tamit ni war na jigéen ji mu sàmm boppam. Al ixtifaatu lil mar'ati bi jamii xuquuqi, al ixtifaat jigéen ji it bokk na ci àqam mooy droit social, droit yi mu am ci société bi yépp ñu di ko ko jox. Sañ naa moom, sañ naa denc, sañ naa am ay suuf, sañ naa am oto, sañ naa am nangam nangam yépp, sañ naa ubbi compte banque, yooyu yépp tamit kenn sañu ko xañ soxna si. Yow góor gi it waroo ko ne fokk sa compte banque yi ngay am wala sa xaalis yi ngay am dañ koy bokk, déedéet. Wala fokk sama tur day ne ci compte banque, déedéet. Kon am na àqi soppaxndiku ci moomeelam, am na àqi soppaxndiku ci société yeeg Ñi mu bëgg a jëflanteel yooyu yëpp bu ci amee accès mën na koo def, te yow borom kër bi waroo ca dugg. La la war ca moom nga war a warloo ca moom rek, ca yor ba ak jëflante bu rafet ba ak maandu ci moom, maandu ci ayam, maandu ci dëkkoo ko, maandu ci ni nga koy toppatoo ak di ko suturaal ak lépp loo xam ne moom na ko wala mu am ko wala mu bëgg ko tam dagan nga bàyyi ko mu def ko ko. Kon yooyu bu matee day mel ne yow góor gi matal nga àqi jigéen ji ci sag wet. Bu ko defee ne yow yaa des moom lan la la jigéen ji ameel. Kon mën nañoo tënk loolu rek ci wàllu góor jigéen ji li nga xam ne moom la ko góor gi ameel, te ñëw ci góor gi li nga xam ne moom la ko jigéen ji ameel. Ba ci njëkk te ëpp ci solo mooy déggal ko, at-taa'atu bil ma'ruf li zawjiha, déggal ko. Taa baatub arab, taa topp lay firi, waaye ni nga koy firi mooy déggal ko, ndax at-taa'atu lillaahi wahdi. Kon topp gi mooy dégg ndigalam, dégg tereem, ndax ginnaaw dañoo nekk ci kër gi ñoom ñaar ak ñeneen, fokk am ku commandé kër gi. Moom góor gi mooy wax naan defal nangam, bul def nangam, ñu bëgg a def nangam mu ne déedéet bu kenn def loolu, moom moo am sañ-sañ boobu. Waaw, kon xaqu taa moom it bokk na ci àq yi nga xam ne moom moo njëkk ci li jigéen ji ameel boroom këram, ba tax lu muy dugg di ko tàggu, ba tax fu muy dem da ko war a tàggu, ba tax lépp loo xam ne mi ngi koy def mu def ko ci ndigalam. Loola subhaanahu wa taala cité na ko ci aaya bi gën a siiw, te mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kilifteef googu Yàlla jox góor mooy ne jigéen ji da ko war a déggal ci li muy def, da ko war a déggal ci lim koy digal, da ko war a déggal ci lim koy tere. Lu amal am lu ko am solo nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jigéen ji, benn jigéen bu ñëwoon ci moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom, mu ne ko na nga xam ne daal li ëpp solo ci jigéen ci biir këram mooy toppatoo boroom këram, toppatoo boroom këram ak déggal ko. Bu ko defee na xam ne yool ba mu ca amee moog yoolub jihaad a yem ci moom rek, moog yoolub jihaad moo yem ci moom. Kon boo demee nga xam loolu te ña nga jógee muy jigéen ñi nga xam ne alami ayhatal mar'a wa alimi man dunaka min an-nisa, nee leen inna xusna tabauli zawjati li zawjiha yaadilu l-jihaada fi sabilillah. Fexe ba sa boroom kër toppatoo gi nga ko war a toppatoo, lijjanti gi nga ko war a lijjanti, dara du ca sooxe, nee na loolu moog jihaad ci yoon Yàlla ñoo yem. Kon topp googu mënta ñàkk, dégg ndigalam googu mënta ñàkk. Bu ko defee mooy tax boroom kër bi moom di ko sañ a jubbanti, di ko sañ a yar, di ko sañ a digal, di ko sañ a tere. Bu fekkee ne dem na ba nga xam ne gis na soxna si di def yoo xam ne jaaduwut te mën naa yàq seen diggante moom, nee na na woote ji. Nga Alxuraan ne fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waaw, wala taxaafuuna nushusahunna. Moom góor gi mooy njëkk a fajal boppam. Fekkee ne daa seetlu ne soxnaam si déggalu ko ci lu baree baree bare, balaa jéggi dayo, ragal ngeen ñàkk déggal gim la ñàkk déggal jéggi dayo, nee na boobaa nag nanga ko waar, yedd ko, bu nangoo baax na, bu yëggut nga tongu ko ci, bu ko nanguwut nag nga bàcc bàccal ko. Bàcc bàccal ga nag daa mel ne ak wëñ doñ na ci, wëñ gu sew rek doy na ci, waaw, wëñ gu nooya nooy nooy sañ nag, te boole ko boo koy defit boole koog ree yaa wax ja. Aywa, baatu darbu dafa doy waar. Loo tax salaa salaam ne darbu xayru mubarrih. Waaw, ak wëñu wëtteen daal, xam ngeen wëtteen nit, waaw, wala poqe doy na ci sëkk. Waaw, te boole koog ay reeg ak nangam, ah yow de wax dëgg, ah lii de waroo ko woon a defe nii. Kon wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna. Kon taatu zawjati li zawjiha lu war la, ndax mooy tax li ñu bëgg a doxal ci kër gi mën a dox, li ñu bëgg a régler ci kër gi mën koo régler.
Ndax kër fokk am ku ko jiite, te kilifteef googu góor rek moo ko mën a yore. Loo tax Yàlla subhaanahu wa taala jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne nag topp gu soxna di topp boroom këram duy neen, ndax mën na caa jële lu rëy, mën na caa jële lu rëy, lu rëy la rëy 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 mooy àjjana. Bu fekkee ni li ko war digganteem ak boroom mi ngi ko doon def ba déggal boroom këram ba boroom këram gërëm ko, nee na kooku àjjana rek la ko ci Yàlla fayee. Kon day mel ne topp gi muy topp boroom këram day nuru lu metti, waaye neex na ndax la mu ko jural. Ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha an aradin daxalat janna bi xayri hisaab, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu wax ne ida salat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat nafsaha wa ataat zawjaha daxalat janna biha, daxalat jannata rabbiha. Kon loolu góor amut loolu. Góor waxuñu ne ko boo defee nangam nangam, waaw, ca dépasse ba dépasse bu metti bi rek lañ ko ne dañ la jox yoolub saraxakat, waaw, mu kontaan nag. Waaye kii moom àjjana lañ ko wax, boo déggalee sa borom kër àjjana la ci Yàlla subhaanahu wa taala fayee. Loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ca wasiya bam defaloon soxna Penda Buya, di ko wax ne ko xamal ne topp sa borom kër mooy jihaadu jigéen. Léegi wala tarumi taata Allahi bila taati zawjika taqi zil ula. Bul yaakaar ne man ngaa góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom bam jàkk te di digganteeg sa borom kër bi xajam, déedéet, fokk nga déggal ko, fokk nga nangul ko. Bu ko defee yi ngay defal Yàlla looy tax Yàlla doog caa mën a am soxla de. Loolu ko sëñ bi wax ne wala tarumi taata Allahi bila. Xamal ne it wal taalami anna jihaada niswa fi taati al azwaaji duna mirya. Jigéen tamit jihaadam mi ngi ci topp borom këram. Ba tax na wa xaysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Ko dee boo déggalee sa borom kër ba mu gërëm la, ngërëmal Yàlla dalay daal di yomb. Ba tey nag borom kër yi moom wax nañ ne waxoon nañ leen ci gannaaw nam war a def, nam war a góorgóorlu ci digganteem ak soxna si, nam war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam. Kon bu ko déggalee rek noonu, waaye bu fekkee ne day borom kër boo xam ne day jaar ci ñàll wi nag, kooku it bu gërëmee it gërëm la dul mën a dem fenn. Waaye nag amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Bu amul ngërëmam nag du mën a am ngërëmal Yàlla. Kon daa mel ne topp nit soxna si topp borom këram, loolu it farata la ju mënta ñàkk, àq la joo xam ne borom kër gi moo ko moom. Beneen bi ci des mooy moom wattal ko boppam. Fa saalihaatu qaanitaat xaafisaan lil xaybi ma xafiza Allah. Jigéen ju baax day sàmm boppam, sàmm borom këram, sàmm kër borom këram. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raiyati. Kon noonu la war a def. Kon na sàmm boppam ba du dugg ci loo xam ne ay caaxaan la. Loo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne wala taqrabu zina, bu leen ko jege, waaw, bu leen ko def. Waxu ne bu leen njaal, waaye bu leen ko jege. Waaw, ya koy jiitu yépp da nga koy moytandiku, mooy tax nga mucc ci zina. Wala taqrabu zina, ndax baaxut te yoon wu dëng la. Kon nit ki war naa sàmm, soxna si war naa sàmm boppam, seet digganteem ak boroomam ba du dox tànk caaxaan ci gannaaw boroom këram. Ñetteel ba mooy toppatoo kër gi nga xam ne moo ko tax a jóg, toppatoo gone yi, toppatoo kër gi, defar ko, mën a dalal gan ñi, mën a yaatal njaboot gi, mën a wuuf taalibe yi, mën a wuuf donga yi. Loolu tamit mbir la moo xam ne mu war la ci moom. Ba tax ku ñëw ci kër gi mën fee yaatu, ku ñëw ci kër gi itam soxna si sëriñ bi it bu demee ba ñëw yàkkamtee ñëw ci kër gi, ndax bu ñëwee dana fekk yaatal goo xam ne, dana fekk toppatoo boo xam ne, dana fekk yëg goo xam ne macha allah taala. Dana mel ne la shaa'ir ba wax rek ne inna nisaa rayaxiinun xulixna lana fa kulluna yashtahi chamma rayaxiini.
Xolam daa sedd, ñëw kër gi soxna si, macha Allah, fomp fii, defar fii, teg fii, daraam du manqué, kafem du manqué, gerteem du manqué, caafam du manqué, tout macha Allah, cuuraay yi lépp. Moo kontaan ne ah, wax dëgg Yàlla, xam naa ne day yéen daal àjjana ngeen rek. Waaw, àjjana nag kenn ku nekk bëgg na ko. Wuteeg la beneen shaa'ir beneen ba wax, beneen shaa'ir moom dafa ñëw fekk këram kenn xamul rek, fekk jaxasoo, soxna si tàng jër di jaabante ka dem ak dikk rek ak di saaga, xamul ku muy saaga. Mu ne inna nisaa shayatinun xuliqna lana, naudu billahi min sharri shayatini. Te jigéen ñi seytaane lañ rek, yàlla na Yàlla musul ci seytaane. Kon koo ko xamee ne xolam tàng na, kon nag soxna si moom it daa war a xam ne kër gi moo ko war a sàmm, moo ko war a defar, moo ko war a nangam nangam. Bu ko defee nag di sàmmal borom kër bi alalam, sàmm kër gi, bu mu yàqate dépasse bi, bu mu yàqate ceeb bi, waaw, bu mu bàyyi bagage yi di yàqu, bu mu taal ventilateur yi, courant bi rek ba mu neex ko mu dem, déedéet, yépp na ko war a toppatoo. Waaw, taal rajo, taal télé, nekk fële ci WhatsApp ba, lépp ak yàq la goo xam ne soxna waru koo def, da ko war a sàmmal boroom, sàmmal këram, boroom këram. Loolu tax ni sallallahu alayhi wasallam ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la. Xam ngeen ne sàmm nag ñaar rek lañ bëgg ci moom, lañ koy laaj: mbaa ruuraloo, mbaa réeraloo. Bu ruurut réeru rek ñu fay ko, waaye lu ci def rek duñ ko fay. Kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ba dem ne jigéen moo war a nekk sàmm kër borom këram, moo ko war a toppatoo, moo ko war a nangam, moo ko nangam. Kon loolu mooy mën nañ koo boole ci yi nga xam ne jigéen ji da ko amal borom këram te war koo taxawee, te lu mu ci taxawul bu sooxee rek mu sooxe. Kon xam naa Cheikh Ahmadou Fadal, dama bëggoon a tënk foofu rek, xam ne waxtaan wi xañ na des na lu bare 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 bare, waaye yéene ji ak cofeel gi ñu am ci daayira bi ak liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa tax na lu ñu sant wala lu ñu joxañ rek danañ ci jéem bañ xam ne jéem nañ ci. Kon ñu ngi ziyaare waat, di ziyaare Cheikh Afia al imam, di ziyaare Cheikh Abdul Ahad ak sama mbokk daara mi Cheikh Abdul Xaadir ñang, ñi fekk ñëpp ndeysaan, suñ mbokki donga yi ñu ma gis ak ñu gisut ak ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci weeru koor yi, di wax ne lépp lu fi wax rek te yéene ju rafet rek lal ko, Yàlla subhaanahu wa taala fay ko te boole lu ko ñëpp ci jiwaari wa fi rihaabi Cheikhina Ahmadul Xadim. Yàlla subhaanahu wa taala guddal fanu Cheikh Mouhamadul Muntaxa te yeggale ay yéeneem, ñu ànd koog moom, yeggale ay naalam, ñu ànd koog moom, te subhaanahu wa taala dolli daayira bi tawfiix ak ndam, te day dolli ko faw rek, ndaxte ñépp la fi nekkal, te li muy taxawee kenn ku nekk sa xol sedd na ci. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad tasliman.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmad ci tomb bu am solo bi nga xam ne indi leen nga ñu ko tey, te muy tomb bu am solo, te nga jukki ci ay bind yoo xam ne luñ ci mën a jànge la, te yooyu yëpp nekk yoo xam ne yi yu nit ñi war a dégg la te jëfe ko, rawatina ci néegu sëy. Ndax comme ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, ndegam daa nekk mbir moo xam ni daa nekk kenn mucc ci, ñépp a ko yittewoo. Kon waxtaan wi am na solo lool, kon mënees na ci jàngite lu bëree bëri, rawatina ci li nga njëkk a wax rek ci wax ni néegu sëy moom lépp cofeel la ak yërmaane ak nawlante, te mooy ñett yu am solo: cofeel la ak yërmaane ak nawlante, rawatina sax nawlante bi nga xam ni wax nga ko ci biir. Wax nga it bu am solo, bokk ci tomb yi gën a am solo, mooy wàllu tànn. Wàllu tànn te mooy nit ku ne bu dee wut soxna mu xool fan lay tànn, maanaam kan mooy jur ay doomam. Ndax nit ki bu bëggee lu baax day fexe ba njima baax, ndax la muy meññ mën a la cay meññ ko Mën a baax. Bu dul lool rek daanaka jafe-jafe lay jur. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na lu bari ci nit ki buy tànn ci ñan lay tànne. Am na fu mu waxee ci ne ci rafet, am na fu mu waxee aw askan, am na fu mu waxee alal. Waaye ba nga xam ni moom la tànnal jullit ñi mooy jikko ju rafet. Te benn bu ne ca wax ñetti yee paase, ba mu ko waxee ba noppi am na lu mu ca teg. Nee na képp koo xam ne tànn nga soxna ngir aw askanam du la dolli lu dul ak suufe. Képp koo xam ne tànn nga ngir alalam du la dolli lu dul ak ñàkk. Waaye boo tànnee ngir diine nag, Yàlla suñu borom jox la ñett yooyu yépp. Kon loola luy am solo la ci kii tànn mu xam ko. Ak it àq yi nga xam ne moo dox seen diggante, te tudd nga ci yu bari, mas na cee jukki yenn rek, te mooy bi nga xamante si ni mooy principe bi, te moo ci gën a am solo, ndax loolu bu amut góor ki, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki, du mën a taxawee benn àq ci àq yooyu. Mooy jëflante bu rafet. Góor ku góor ki wala ku jigéen ki, moo xam ku mu doon ci ñaari way dencante yi, muy jëflante bu rafet ak soxnaam, ak di wax ak moom wax ju baax te yiw te bañ a naqari. Loolu nag lu jafe-jafe la, rawatina ci suñu jamono bii, ndax da ngay gis ni am na ñoo xam ne bu ñu duggee seen kër, maanaam gaynde lañuy doon. Daanaka dañuy gëm ni maanaam dañu war a mën a wane seen autorité ci seen biir kër, moo xam ci seen njaboot la wala ci seen soxna. Daanaka li bu leen fekkoon ci mbedd mi dañuy neex deret lool, mën a wax ak ñëpp, mën a mane ak ñëpp, mën a xajoo ñëpp nag. Waaye boo leen fekkoon seen biir kër, maanaam ñaari baat yu àgg sax mënuñu ko wax. Loolu it jafe-jafe la boo xam ni maanaam mi ngi am ci biir maanaam néegu sëy yi, rawatina kàddu yi ñaaw yi nga xam ni moo ci war a am. Te ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, mooy li ko fonde mooy nawlante. Nawlante bu amee rek nga jëflante nit ki, jëflante boo xam ne da nga koy jàppee sa bopp, yooyu kàddu yi ñaaw yooyu ak yu ni mel mën na cee bañ a am. Waaye bu fekkee da nga koo jàppe koo xam ni da ngaa jàpp ni ab jaam la la jox, wala da ngaa jàpp ni da ngaa war a jéngu ci kawam, wala da ngaa war a wane autorité ci kawam, wala wane sa bopp, loolu mooy indi jafe-jafe yi. Ak it bañ koo yar ci digg nit ñi. Am na ñoo xam ne loolu suñu saar gi ñoom ndam lañ ko def, maanaam yedd nit ci kanamu nit, moo xam sa soxna la, moo xam sa njaboot la, wala sa xarit, wala ku mën a doon rek, maanaam di ko gàgganti ci biir nit. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni li fi ak gàggantiwuñ seen soxna ci biir nit, maanaam nekk guñ boroom këram. Am loolu jafe-jafe la. Dañoo jàpp ni daal bala ñoo wane mën a seen autorité ci seen biir kër rek, faaw danañ ko gàgganti ci biir nit ñi ba nit ñi xam ni maanaam ñoo yilif kër gi nag. Loolu it jafe-jafe la. Ak it woyefal sa bopp, woyefal sa bopp, comme ni nga ko waxee léegi ci ne am gars yi boo leen yónni woon soble ñu dem, boo leen yónni woon laaj ñu dem. Léegi moom gars yi moom xam naa ne waxuma la sax di leen di jëndi loolu, waaye boo ko amoon ca bitig ba sax ñu yor oto nga jaar nga ne leen jaar fa jëlal ma ko, jafe-jafe am. Xam naa saa waay damaa jàpp, waaw, nangam nangam, moom nawlowuma, jafe-jafe tàmbalee am. Waxuma la sax moom di ko nga leen koy yónni ñu koy jëndee ak xeet yu mel noonu, wala ñu ko, te yooyu yëpp sax bu àggee ci buñ tollee ci ngoro gi wala yu ni mel moom, yooyu boo leen ko jëndlawul sax ñu jënd ko, waaye buñ àggee ba ca biir moom daanaka yooyu yëpp dañ koy araamal seen bopp. Te loolu bu la ko keneen defloo woon ci mbedd mi nga mën koo def. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan wax naan man maa gën ci yéen, maa gën ci sama njaboot, maa gën ci yéen, maa gën ci sama njaboot. Bari waa na nit koo xam ne la muy def ca mbedd ma wala la muy wane ca mbedd ma bokkut ak la muy wane ca biir këram. Am na koo xam ne mën naa saraxe 1000 francs ci mbedd, waaye bu demee biir këram ñu koy laaj 100 du ko nangoo joxe. Te sarax sax ka ci gën a yaay mooy ki gën a ci la gën a jege, nga sarax ko ci sa biir kër mu gën nga koy sarax ci mbedd mi. Kon loolu yëpp it ay mbir la yoo xam ne ñu war a bàyyi xel la. Kon xam naa ni ñu leen di fàttali rek Benn comme ni ko daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo ànd ak yéen ci weeru kër wi yëpp, ci waxtu wu jot ci bu tàkkusaan jotee mu ànd ak yéen ci benn tomb. Kon suba mooy bisu 14eel ci weeru koor, danañ ànd ak yéen ci benn tomb boo xam ni mi ngi tudd sabakaatu tawaasul ijtimaiya wa tamaasul mujtami Sénégal at taxaddiyaat wal xulool, maanaam jumtukaay jokkoo yi ak nekkiinu Sénégal waa réew mi ci jumtukaay jokkoo yooyu, jafe-jafe yi ak li koy saafara. Ñu ciy ànd ak nag Sëriñ Abdou Aziz Mbacke Majalis mi nga xam ne ku ko xam xamee nga ko ci waar wu mel nii ak bind ci yu mel nii ak yàgg ci def ay waxtaan yu bëree bëri. Manees naa wax ni jox nañ xale gi ki mën a jam. Ñuy sant it ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi ci jumtukaay jokkoo yëpp, ci seen YouTube yeeg télévision yeeg yëpp ak rajo yeeg yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax te ñaan Yàlla suñu borom képp koo xam ni jàpp nga ci liggéey bi daal ak noo ci mën a jàppe, suñu borom defal la tawféex te fay la aw yiw ci barkeb ki nga xam ni moom lañ ko doon defal, moo Seexul Xadiim. Di santaat bu baax sëriñ Ahmed mi nga xam ne moom lañ doon àndal waxtaan wi. Ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.